Làmmiñam da ngeen di gis France, tendance bi ni mu renversé
Parce que nit ñi nee nañ Ousmane Sonko fal na ay député, fal na ay maire, fal na ay ministre, fal président de la République. Maintenant li ko dese woon mooy France, te commencé na fa fal.
Te commencé woon na ko fal, te lii tàmbali tàmbali rek la. Donc loolu mooy détracteurs yi nga xam ne ñoo fi ne di def populisme, di yàq deram, bëgg ko toroxal, nañu xam ne kii Yàlla moom moo ko may, te nangu dogalu Yàlla. Ci gëm Yàlla suñu borom la bokk. Ousmane Sonko bidéowam fayegul. 50 ans Ousmane Sonko mën na ko def di gouverner réew mi, te loolu le temps dina ma jox raison, ndax ba may toog naan réew mi du rëccu Ousmane Sonko, loolu du waxu tey. Loolu mat na 2 ans laa toog di ko wax, te mësuma dañ ci wax jooj. Wax jooj ni ma ci dañul laa continuer di gëm ne logique bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko ànd ak président Bassirou Diomaye Faye ñu koy gouverner réew mi. Seen doxalin ci sous région bi, fu ñu dem nga gis respect ak cër bi ñu leen di jox. Du ma ne daaw ñu ko jox chef d'état de, mais maanaam dafa gën a yokku cër bi opinion bi national, international jox ki nga xam ne moo di son excellence Bassirou Diomaye Faye.
Absolument.
Ousmane Sonko ak la jeunesse dafa nekk loo xam ne lu historique la. Même ci ay discours am du wax ak mag. Ousmane Sonko fi mu ne, c'est l'ère de la jeunesse. Li ëpp ci communication am, jeunesse bi lay waxal. Moom dafa am benn complicité bu rëy bu ko lié ak cette jeunesse là.
L'avenir de ce pays même est entre les mains de la jeunesse quand même.
Waaw, ngeen di gis léegi jàkka yi, jeunes yi ñooy nodd, jàkka yi jeunes yi ñooy jiite, institution yi ay jeunes ngeen fay gis. Ousseynou Ly, bu ma ko gisee ci wetu président damay kontaan. Maître Ngagne Demba Touré damay kontaan. C'est l'ère de la jeunesse. Ñoom gëm nañu ndaw ñi par ci nomination yi, ci poste de responsabilité yi, jox nañ ci wàll boo xam ne amul benn gouvernement bu mës a jox loolu jeunesse ci biir gouvernement. Donc kon Ousmane Sonko du mës a am problème ak cette jeunesse. Àdduna nag unanimité amul, ñëpp mënuñu la bëgg. Yàlla sax bi mu ñu bindee bëggul ñun ñëpp ñu dem àjjana.
Mais Bougane nee na voilà, premier ministre dafa bàyyi, dafa beddi jeunesse bi, parce que immigration bi ñu gis, mais waxu ci.
Xam nga, man nit bu ma la nawloolee ci àdduna, damay dootuma tudd ci sa tur. Man dama ne turu kooku nga wax, man jomb naa di ko tudd. Ndax gis nga soxor, soxor, soxor baaxul de. Mais dëkk bi ñu bëri misère ak soxor dina leen rey te seen heure dee jotagul. Est-ce que xam nga loolu? Misère dina leen rey te seen heure dee jotagul.
Dëgg la.
Maanaam nit da ngay nangu dogalu Yàlla. Xam nga ay nit toogoon nañu fii ñu ne ñoom ñooy gagné Dakar, ñoom ñoo moom Dakar.
Borom Dakar.
Waaw, élection yi Ousmane Sonko multiplier leen par zéro. Ousmane Sonko def fi ci politique loo xam nit de 1960 ba léegi mi ngi ci langue politique mësu ko am. Ousmane Sonko day ressusciter ay hommes politiques yu décédé. Maanaam pouvoir bi Ousmane Sonko am bi gën a door. Ñaari pouvoir la am Ousmane Sonko la ko Yàlla may. Ñaari pouvoir yu extraordinaire. Benn pouvoir bi mooy pouvoiru fale. Ousmane Sonko ku mu bëgg nga falu, nga falu, li ñuy wax falaate. Moom waxuma, mais ngelawam bu fa rombee wala mu yëkki kàddoom rek mooy loolu doon nga ko. Baatin boobu Yàlla may na ko ci wàllu politique laa wax de, li may wax saayir la.
Macha Allah.
Yàlla mayaat ko ci beneen wàll. Ousmane Sonko mën a ressusciter politicien bu dee woon ba say yax nëb si biir suuf. Maanaam mu mën la ressusciter.
Comme
te le Khalifa Sall. Ousmane Sonko dëkk ressusciter Khalifa Sall. À un moment donné, ay 2019 jëm suuf, xawoon na fi dee tuuti.
Parce qu'il était en prison quand même.
En prison bi mu génnee dee na. Amatul woon force politique. Ngay gis tous ces politiciens là bi ñuy rejoindre les rangs de Pastef, dañuy Ousmane Sonko ni mu leen defaate ci xolu Sénégalais yi. Dañuy un gars comme Barthélémy Dias. Page am ñaata nit ñoo fa abonné woon? Ba mu commencé jël position di xaañ xeer Ousmane Sonko. Mais ña fa abonné woon wan nañ ko ne que ñun abonné wuñu fi parce que yaay Barthélémy Dias, mais Ousmane Sonko moo taxoon. Ñu désabonné foofu noonu. Ngeen di gis wane na diisaayu loxoom fii ci politique ci Sénégal, ndax élection législative yi nga xam ne moo fi jàll, nit mësu fi am autant député, ay 80 et quelques députés ci ay élection. Opposition 1960 ba tey mësu ko am Assemblée nationale. Nga xam ne bu sàcc amul woon, Ousmane Sonko dafay jël major, mais sàcc bu ndaw bi am sax moo tax ballottage am. Kon kooku def na démonstration de force. Def na ay preuve am ci langue politique am. Ousmane Sonko, ñii di opposé wu guddi yi ak moom, ñoom yërëm naa leen, ñi nga xam ne ñooy taxaw di ko opposé wu, ndax dinañu wéet ci seen combat trop. Te chance ñoom ñooy ëpp chance Ousmane Sonko. Ñi taxaw di ko opposé wu ñoo koy ëpp chance. Xam nga lu ñu koy ëppee chance? Ndax opposition bi fi nekk moom, xam naa kenn du leen, duñ leen gaaw a lacrymogène, duñ leen gaaw a yóbbu prison, ndax ñii ay démocrate lañ. Ñii dañu gëm ak yelleefu doomu at dund nañu ak Macky Sall loo xam ne man je sais que Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye rus nañ ko teg seen opposition. Moo tax ma ne chance boobu ñoom Bougane xëy na moom la ñu am, moo tax ñu mel ni ay seku di cëppi ci. Maa ngi juum sax, dama ne woon dama tudd rëb di cëppi cëppi comme ay seku, mais le temps dina ma jox raison. Maanaam am na.
Ñoo xam ne ba ñuy dee, mënatuñu am ndombal tànk, li ñuy wax responsabilité ci biir état. Tant que Ousmane Sonko mi ngi exister ci politique, tant que Bassirou Diomaye Faye mi ngi gouverner, du ñu dugg ci état, duñ fa am benn responsable, maanaam à vie la ñuy nekk opposant, te loolu dafa metti.
Trop.
Loolu mooy situation bi Ousmane Sonko yóbbu yenn opposants yi.
D'accord, maintenant ñu gis ne Ousmane Sonko aussi yàgg nañu ne voilà, gëmul tarixa, gëmul diine, genre sëriñ yi fi nekk, mais tey dafa daal di xëy dem siyaare ji ñi nga xamante ni ñooy xalifa général jiitu fële sa Touba, jóge wàcc fa ñëw fii ci Tivaouane. Loolu ban jàngat nga ci am rek, très vite ñu ngi.
Xam nga, d'abord Yàlla moom moo ñu bind ci mat ak ci matadi. Ñii gëm ko, ñii gëmuñu ko. Ñii nekk ci li neex Yàlla suba ba ngoon, bu ñu deewee am yërmande Yàlla. Ñii nekk ci lu naqari suñu borom. Ousmane Sonko nag bokk ci nit ñi nga xam ne jullit la d'abord. Ousmane Sonko mënoo ko revendiquer dara lu jullit la d'abord. Nga ne un fervent musulman, jullit bu gëm Yàlla, bu bëgg yonante bi. Te loolu boo leen seetloo, Ousmane Sonko bi mbiri jaxasoo wi dëgg, dernière conférence de presse am, lan la wax waa Sénégal, wax ko jeunesse bi? Dañ leen Macky Sall mi rapport de force la xam. Na ngeen génn ngeen xeex massivement. Boo leen xeexul nag ba mu def ma lim may def, boobaa ma nangu dogalu Yàlla suñu borom.
Absolument.
Te loolu si biir discours am, Ousmane Sonko dafa am place bu mu ciy jox ngëm ak dogalu Yàlla ak li Yàlla dogal ci moom. Dafa am place bu mu ko yàgg a jox ci discours am. Mbiru suñu borom la, dogalu suñu borom la, nattu Yàlla la. Bu Yàlla tuddul, dem na ba ne bu Yàlla tuddul ne du ma yor réew mi, dama koy nangu, ma gëm Yàlla. Ces genres de discours là, jamais un homme politique du ko tenir.
C'est très rare quand même.
C'est très rare. Di ba pare mu am cohérence, am logique, am persistance, nga koy wax di ko waxaat. Mu am benn waay, dañu daje woon benn vétérinaire juuti ba. Cousin wu Ousmane Sonko direct la. Nee na bi coowal Adji Sarr jibee, nee na comme sénégalais yëpp, nee na mu am sikki sàkk quoi si mbir bi. Nee na mu dem seeti Ousmane Sonko. Nee na mu koy tooñ. Nee na mu ne ko: Mais gars yi, wax ma nu mu demee, xale bi da nga ko nopp wala nangam yaax booy bi nu mu fa dem. Nee na Ousmane Sonko ne tekk diir. Mu ne maa ngi sant Yàlla, julli ci yonente bi, mais Yàlla moom mooy borom dëgg. Pour ma tontu la, nañ ànd ak xool dëggu Yàlla rek kan la koy jox. Te Yàlla fen mën na jóge fii tukki ba France di fa naan café, dugg hôtel, sangu, boroosu, naan café, fen. Xoola tëdd di bronzé wu. Te dëgg du jug de. Parce que dëgg jugam dafa yéex. Mais dëgg bu jugee bëreetam, bu fa fekkee fen daf koy écraser.
Dëgg la.
Voilà ce qui s'est passé. Yàlla àtte na Ousmane Sonko ak ñi doon wax du murit, àtte na Ousmane Sonko ak ñi doon wax terroriste la, àtte na Ousmane Sonko ak ñi doon wax naan salafiste la, àtte na Ousmane Sonko ak askanu Sénégal, àtte na Ousmane Sonko ak këru diine yi, àtte na Ousmane Sonko ak la classe politique, àtte na Ousmane Sonko ak ñenn ci société civile, àtte na Ousmane Sonko ak journaliste yu ko doon dénigrer du matin au soir. Ousmane Sonko guddi yi, maanaam bu fàttalikoo musiba am ci li mu moom, ci cëram. Ci cëram laa wax de.
Si cëram, absolument.
Cëram mooy mi ngi mel ni man ma saaga ko yaay. Xam nga loolu moom laa tooñ directement.
Dëgg la.
Bu ko neexee en tant que premier mu baal ma. Ci cër boobu laay wax ne na baale. Il faut que ça soit clair. Waxuma ci mbiru état de, ci affaire Macky Sall.
Li mu moom.
Mais moom li mu moom bu ci baalewulee rek, parce que Ousmane Sonko, am na benn kilifa gu ma ne dama waroon gis Ousmane Sonko, kilifa gi de. Mu ne ma mais li may dem ay jour nelawuma, ndax dama ko mës a waxal wax ju ñaaw joo xam ne, maanaam nan la ma nangu recevoir. Loolu njëkk nekk problème am. Mu ne ma bi ma jàkkaarloo ak moom, su ma ko xoolee damay sëgg, nanguwuma ko xool ci ay bët.
Ndax gàcce.
Ndax guddiñ toll nii, Ousmane Sonko, képp kuy jàkkaarloo ak moom ci réew mi, laa wax de. Ah moom yow boo sëggul, Ousmane Sonko du sëgg. Donc kon mbir yi tontu na boppam pour tontu sa laaj.
Dëgg la.
Mbir yi tontu na boppam, ndax Ousmane Sonko bi mu demee UGB, lan la njëkk a laajte bi mu ñëwee UGB? Dane boy yi: mais boy yéen an jàkk ji, wan leen ma jàkk ji. Bi mu ne bëreet rek, lan la njëkk a wax? Parce que jàkk jooju, Ousmane Sonko s'est sacrifié Pour jàkk am foofu noonu.
pour moom. Absolument.
Nga gis Ousmane Sonko si loo ko bañ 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 bañ, ñett diñ ko seedeel. Ku gëm Yàlla la, Ku bëgg yonante bi la, nit ku jub la, ku fonk ay waajuram. Loo ko bañ bañ bañ, waxal lu la neex ci moom, mais loolu amal courage yu nga seedeel ko ko. Te ci njub googu la Sénégalais yi adhéré ci li mu woote. Ci njub googu la ñu tegale Bassirou Diomaye Faye, ñu xam ne Bassirou Diomaye Faye mooy Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mooy Bassirou Diomaye.